Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Campagne électorale législative yi ñu dëkkmal fii ci Sénégal dooratina, te itam Sénégal saa su nekk bu fi l'élection di waaj a tàmbali, campagne yi bu ñu laata ñu ci dugg ci la ñuy tàmbalee gis ay xat-xat ak i jafe-jafe, maanaam ay manifestation wala sax di gis ay violence yoo xam ne lu doy waar la. Mu mel ni campagne bii ñu bari yaakaaroon nañ ne sax du def ni ni mel, ndax nag nit ñi am nañu yeneen occupation ak leneen lu ñu tal lu dul di xeex ak di xuloo. Leader yi itam danañu def seen campagne, def seeni karawaan, jaar fu ñu war a jaar, kenn ku ci nekk wax li nga war a wax, waaye mu tegu ci jàmm ne ko suñu kilifa gu baax gii di Sëriñ Muntaxa wootee. Dafa mel ni moom Mbàkke Balla Aïssa dafa gis ne fitna mënees na ko yee ci campagne yi, taxoon na mu jaare ko ci Sëriñ Basiiru Xelkom mi nga xam ne ab jarbaatam la, wala sax Sëriñ Bas Poroxaan, ñu jéggal ma, mi nga xam ne ab jarbaatam la, xamal ko ne ko soo àggee ba ca CRD bi ngeen di def ngir màggal gi, na ngeen wax leader politique yi ne leen nañu dagaan baatu askan bi ci jàmm, nañu dagaan baatu askan bi ci jàmm la wax. Waxul ci fitna, waxul ci xëqante, yàkkante der, saagante wala fexeelante. Fu sa moroom nar a jaar nga ne ko doo fi jaar, fu mu nar a ñëw nga ne ko fii maa ko moom, doo fi taxaw, doo fi campagne. Waaw, xanaa nekkatuñu ci réew moo xam ne dañoo am li ñuy tuddee démocratie. Loolu nag su dee am nañu ko, waay waay na kenn ku ci nekk wane sa doole, wane sa xam-xam, ni nga bëgg a doxalee. Su boobaa askan wi yor nañ seeni nopp te ñoom duñu ay tëx, yor nañ itam seeni carte te fa ñu koy jëmee xam nañu ko, ndax kenn ku ci nekk xam na woote ak ni mu mel. Kenn ku ci nekk booy sànni sa baat na la leer ni carte boobu ngay dugal dafay jëm ba ci génération yi ñu dëgmal, say doom, say sët ak say sëtaat, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk carte boobu yaa ngi leen koy dugalal. Kon nag da ngay saytu bu baax fi nga koy def, bu la alal tax a dugal, bu la jege nit ki tax a dugal, bu la lenn yi àdduna tax a dugal, waaye lay tax nga dugal sab carte na doon lu wóor a wóor te leer naññ. Campagne électorale yi nag ñu nemmeeku violence ci ñaari coalition yile. Benn bi mooy intercoalition Yewwi Askan bi ak Wàllu Sénégal, bi ci des di Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñi nekk ci pouvoir bi, maanaam ci nguur gi. Ñoom nag seen mbir mi le mu ngi bëgg a doy waar. Ca Matam foofee ba fa waa Yewwi Askan bi waree taxaw, ñu ne leen mukk, fii du ngeen fi jaar. Ba ñu agsee, ñii def caaxaan, ñële def dëgg, ñu tàmbale di sànni ay xeer ak a jàmmarloog ñi nga xam ne ñoo fare ci waa Yewwi Askan bi. Budul woon ak gendarmerie nationale, kon làmbaay dana ñaaw. Jërëjëf suñuy force de l'ordre ci seen liggéey bu xereñ bu baax bi ngeen di def. Jërëjëf ci seen taxawaay ci saa bu ñu ko soxlaa. Ñoom ñoo mujj jël yëf yi ci seeni loxo ba jàmmarloog ñi nga xam ne ñoo bëggoon a gàllankoor coalition Yewwi Askan bi ci seenub liggéey. Waaye nag yenn saa yi am na ci yenn wax yoo xam ne warees na ko mën a bañ a wax, ndax nag di tëkku koo jotagul mbaa ngay wax wax joo xam ne àgg goo ca ba di ko mën a def, est-ce que jar na koom? Jaru ko de. Li ko jar kay mooy nga wax dëggantaan nag ne askan wi bis bu ngeen ñu dénkee nangam de danañ ci def nangam, te wax jooju nag na doon dëgg ci yéen, ndax ñu bari ci yéen, yéen way politique yi nag lay waxal, lépp lu ngeen di wax ak askan bi ci seeni cati làmmiñ ngeen koy teg, bàyyi mu barasti ko rot. Xanaa xamu leen ni kàddu yeew la woo xam ne saa bu génnee ci kàmbam dootu ca mën a dellu. Waaye xanaa xamu leen ne ñu bari tàbbi nañu safara te làmmiñ kott moo leen fa yóbbu. Xanaa xamu leen ni kàddu dafa am solo ci suñu boroom. Uufu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula la Yàlla wax. Waaye na ngeen sàmmonteeg seeni dige, ndax nag Yàlla bu ëllëgee dafay laaj la ngeen dige woon, fan ngeen ci jaar ak fan ngeen ci toll woon. Waaw, lii warta tax ngeen tiit, ndax yéen ngi settantal ak di setlu bu baax waxi suñ borom, yéen way politique yi, yéen askan wi itam, ndax yéen ngi settantal ne al fitnatu naima Laana Allahu man ay xadaha. Fitna ma ngay nelaw, waaye képp ku ko yeede yi, suñu Borom ma ngi lay rëbb. Ndax nag ay du yem ci bopp borom googu Wolof wax ak ay dëgg. Moytu leen di dugg ci loo xam ne ëllëg dafay lor sax ku ci yoonam nekkul, te su boobaa responsabilité bi, képp ku ca taqe mbaa nga laale ca, suñu Borom moo dàq enquête, dàq audit. Te su ëllëgee kenn ku ci nekk da nga weet ak moom ba foog ni yow kottu la mësa bind ci kaw suuf. Waaye waaye nañu teg fitna li ci suuf te jéem a doxal sunu campagne ci ni mu gën a rafete. Waaye waaye nañu fexe dagaan baat wi askan wi ci na mu gën a rafete te gën a am akuk dal. Génne leen seen xam-xam yi te wane ko, wax leen ci li mën a doxal suñu réew. Mbënn maa ngi fi ba tey, ay nit a ngi sonn di toltolaane, xamuñu fu ñu jëm. Xiif gaa ngi fi ba tey, ay nit a ngi sonn di toltolaane, lu ñu lekk rek lañuy xëy di wuti ji. Ndeysaan, aka bari ñuy tàllal seeni loxo ci mbedd yi, aka bari ñoo xam ne ñu ngi fanaan ci mbedd yi, aka bari ñoo xam ne jamono jile ñu ngi ci ay xat-xat, wopp su metti tëral leen, waaye dërëm bu ñu paas pour dem l'hôpital sax amuñu ko. Te bu ñu jugee ci l'hôpital yi, ñu laaj leen i koppar. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg jàng lool, waaye seeni waajur mënaluñ leen ko. Ndax mën ngeen a jug ci yile jafe-jafe? Dund gi metti na te seer na, te lépp loo laal sa koppar du ko mate. Waaw, ndax mën ngeen a jug ci lii, askan bi mën a faju saa bu ñu feebaree, di mën a lekk saa bu ñu xiifee, di mën a naan saa bu ñu maree, di mën a solu saa bu ñu ko soxlaa, waaye itam saa bu ñu soxlaa leneen ak leneen ñu mën koo defi ji? Réew mi ci mel ni Sénégal bari loolu loo xam ne bu ñu ko jëfandikoowee rek mën a raw fépp ci dendub Afrique bi, daal di jàll ci àdduna bi nag doon référence. Loolu gannaaw bu mu ngi fi, ndax du ngeen toog jëfandikoo seen xam-xam yi leen suñu Borom may, ngeen mën a indi loolee ñu exploité ko, jëfandikoo ko ngir suñu askan gis ci seen bopp? Waaye saa su nekk diw la mu def, diw la mu wax, diw su ma ko jàppee dina nangam, diw moo ma def nangam, dañuy dem ci yoon man ak moom. Waaye waaye dafa doy. Saa bu politique jotee def leen ko, su jeexee summi leen mbubb mat a liggéey nag. Askan wii ngeen war a jaamu, waaye waru leen a jaamu seeni soxla, ndax askan waa ngi jaamu seeni soxla kat. Ku ci falu ñu jox la lu baax ci ay koppar, jox la ay wata yu baax nga ciy dugg, jox la ay garde corps, sécurité bu mat sëkk. Foo taxaw kenn du la mën a jege, fooy jaar kenn du fa jàll féeg jàlluloo ba dem. Te foo dëkk itam fépp la ñuy gaw ba kenn du fa mën a dugg ba lay gis ci noonu rekk. Waaw, ndax yéen a ngi fàttaliku ne lii yépp dooley askan wi la? Ndax yéen a ngi fàttaliku ne askan wee leen di yóbbu jox leen daraja joojule, te saa bu leen neexee nag daraja jooju ngeen wàcc ci ba jeex tàkk? Kon nag bàyyi leen seen li ngeen di def, góorgóorlu leen ci liy suuxat jàmm, déglu leen kilifa diine yii fi ne, kaddu yi ñuy dëkkal ci seeni nopp. Wutum nguur jarul benn bakkan bu ca rot, te saa bu ca bakkan rotee yaa ngi jàkkaarloog sa borom. Te Yàlla waxoon na biraazu man baarazani biraazu man la Sëriñ Tuubaa bind ca xasidaam ga ca biir Alxuraan la ne yu baarisul muntaximun baarizaman. Yàlla nag nee na ne ko Sëriñ Tuubaa bindee ci ay bayitam ne képp kuy janook man Sëriñ Tuubaa yaa ngi léew toog Yàlla de, waaye képp ku faat bakkan te àdduna kottu tax na la bir ni laal nga fa gën a metti ci suñ borom. Te su boobaa nag bisa ngi ci bisi faw danga ko fay, faw nag laa wax dinga ko fay. Lenn lu ci nekk waxtoom lay laaj, te waxtu wi balaa jot suñu borom du jéem dara, bu jotee rek mu def, su jotul nag day toog di seetaan, ndax moom saabir la, maanaam patience la amee. Kon nag mbokk yi, nañu suuxat jàmm te jëm koo jëmbat ci suñu biir ndax mu jural ñu ak njariñ. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla sàmm ñu te aar ñu ci barke mag ñu baax ñi. Feeling Dakar TV, premier portail people et politique du Sénégal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.